Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy déglu, nu ngi leen di nuyu ci turu Yàlla boroom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. Sunu mbég rëy na lool tey ci li nu mën a dellusi ngir dégtal leen seen émission bi ñuy wax Yoonu Njub. Bu yàgg ba léegi doon nanu gëstu ci Linjil bu sell bi, di téere bi ëmb nettalib musalkat bi mën lépp di Yeesu Kirist. Ni nu ko gise woon ba noppi, Yeesu mu ngi tekki Yàllay musal, te Kirist baatu grek la di Almasi bi ci làkku hébreu, tey tekki ki Yàlla fal. Yeesu Kirist kon mooy ki Yàlla fal ngir musal doomi aadama ci nootaangek bàkkaar. Waaye ni nu ko gise woon, lu ëpp ci nit ñi ràññeewuñu woon ku Yeesu doon ci dëgg-dëgg. Am na ñu ko tegoon yonent, waaye xamuñu ne Yeesu mooy ruuwu Yàlla gi jóge asamaan feeñ ci kaw suuf si ci bindu nit. Ñeneen ña mel ni sëriñ sa ak kilifay Yawut ya dañu ko añaane woon lool, te ci mujj ga rey nañu ko ci wekk ko ci bant. Waaye loolu lépp Yàlla dogaloon na ko te xam ko lu jiitu. Deewuk Almasi bi ci bant ba dëppoo woon na tembe ak yéeneb Yàlla ji mu yëgle woon bu yàgg jaarale ko ci ay yonentam. Te ci njàng mi weesu gisoon nanu ni Yàlla dekkale woon Yeesu. Ndekkiteel Yeesu dafay firndeel ne Yàlla nangu na deret ji Yeesu tuur ni njëg gu doy sëkk gi mën a jot doomi aadama ci dooley bàkkaar ak ragal dee ak mbugalu safara. Gannaaw ba Yeesu dekkee nag, gisoon nanu ni mu feeñoo woon ay taalibe di leen won ay légetam fa xarekat yi daajoon pont ya ci ay loxoom ak i tànkam. Te jàngoon nanu it ni Yeesu lekke woon ak ñoom ngir firndeel ne ci dëgg-dëgg mu ngiy dund. Noonu téereb Linjiil day nettali ni Yeesu feeñoo woon ay taalibeem diirub 40 fan di diisoo ak ñoom ci lu jëm ci nguurug Yàlla gi. Tey jii nag, ci ndimbalul Yàlla, dinanu gis ni Yeesu tàggoo ak ay taalibeem yéeg ci asamaan. Ci saar wi mujj ci Linjiilu Macë lanuy tàmbale sunum njàng tey. Mbind mi nee na: Noonu fukki taalibe ya ak benn dem ca biir Galile, ca tund wa leen Yeesu digaloon. Bi ñu gisee Yeesu, ñu màggal ko, waaye ñenn ñi am xel ñaar. Yeesu jegesi ne leen: Dem leen ci àddina sépp, yëgal xebaar bu baax bi mbindeef yépp. Ku gëm te ñu sóob ko ci ndox dina mucc. Ku gëmul dees na ko daan. Sañ-sañ bépp jox nañu ma ko ci kaw ak ci suuf. Dem leen nag sàkk ay taalibe ci xeet yépp, sóob leen ci ndox ci turu Baay bi ak Doom ji ak Xel mu sell mi. Te ngeen jàngal leen ñuy sàmm lépp li ma leen sant, te maa ngi ànd ak yéen bés bu nekk ba kera àddina di tukki. Ndax dégg ngeen li Borom bi Yeesu wax ay taalibeem? Wax na leen ne képp ku gëm xebaar bu baax bi ci mbirum deewam ci bant ba ak ndekkiteem ca bàmmeel ba, dinga mucc. Waaye ku gëmul dees na ko daan. Ni nu ko gise woon, Yeesu tuur na deretam ni sarax su mën a far sa boru bàkkaar ba faaw. Waaye deret ji la Yeesu tuuraloon du la jëriñ dara boo ko gëmul ci sa biir xol. Ndaxte mbind mi nee na Yàlla dafa bëgg àddina ba joxe jenn doomam ji mu am képp, ngir képp ku ko gëm am dund gu dul jeex te doo sànku mukk. Waaye ku ko gëmul daan nañu la ba noppi, ndaxte gëmuloo ci turu doom ji Yàlla am képp. Noonu la, soo gëmee xibaar bu baaxu Yeesu Kirist dinga mucc, waaye boo ko gëmul dinga sànku ci say bàkkaar. Loolu mooy kàddug mucc gi Yàlla wàcceel doomu aadama yi. Looloo taxoon Yeesu sant ay taalibeem ne: Dem leen ci àddina sépp, yëgal xibaar bu baax yi mbindeef yépp. Sañ-sañ bépp jox nañu ma ko ci kaw ak ci suuf. Dem leen nag sàkk ay taalibe ci xeet yépp. Ndax dégg ngeen li Yeesu waxoon ay taalibeem? Mu ne leen: Sañ-sañ bépp jox nañu ma ko ci kaw ak ci suuf. Dem leen nag sàkk ay taalibe ci xeet yépp. Lu taxoon Yeesu wax ne am na sañ-sañ bépp ci kaw ak ci suuf? Ci sunuy njàng ci Tawretu Musa gisoon nanu ni Yàlla sàkke nit ku jëkk ka di Aadama.
Jàngoon nanu ni ko Yàlla maye woon sañ-sañ ngir mu yilif lépp li Yàlla sàkkoon. Yàlla dafa bëggoon Aadama nguuru ak moom ba faaw, waaye Aadama ñàkkoon na sañ-sañ boobu bés ba mu tebbee ndigalu Yàlla ba lekk ci garabu xam lu baax ak lu bon ga. Te ndegam Aadama mooy sunu maam, te ndegam musiba du yem ci bopp boroom, nun ñépp it ay bàkkaarkat lanu. Ci nguuru bàkkaar lanu juddoo nun ñépp, fu sore Yàlla ak ndamam lu rëy. Waaye nu ngi sant Yàlla ndaxte mbindi yonent yi dañuy wone ni Yàlla rabate pexe ngir ubbil doomu Aadama buntub dellusi ci Yàlla. Bunt boobu mooy Almasi bu sell bi jóge asamaan ngir tuur deretam ni sarax suy sellal nit ñi ci seeni bàkkaar. Almasi bi Yeesu jaaroon na ci nattu ni Aadama, waaye deful bàkkaar. Ku mat te sell la woon, ni Yàlla mate te sell. Looloo taxoon Yàlla rusu ko woowe doomam. Noonu bi Yeesu joxe bakkanam ni sarax suy dindi bàkkaar, Yàlla dekkal na ko, def ko boroom lépp, dénk ko sañ-sañ bépp ci kaw ak ci suuf. Wante xëy na am na kuy laaj naan, waaye su fekkee ne Yeesu mooy boroom lépp, lu tax nag sunu àddina si fees dell ba tey ak naqar ak bàkkaar? Mbind mu sell mi wax na lu waral loolu bi mu naan, ni ñépp deewe ci seen bokk ci Aadama, noonu la ñépp di dundaate ci seen bokk ci Kirist. Waaye ku nekk ak ayam. Kirist moo jëkk, mel ni gub yi ñu jëkk a tànne ci ngóob mi, ba noppi bu Kirist dellusee ñi bokk ci moom jël seenuk ay. Gannaaw ga mujjug jamono taxaw te Kirist dina noot gépp kilifa ak bépp sañ-sañ ak doole ba noppi delloo nguur gi ki Yàlla di baayam. Dina fomp bépp rangoñ ci seeni bët, te dee dootul am wala naqar wala jooy wala metit, ndaxte yëf yu jëkk ya wey nañu. Ci aaya yooyu ak yeneen aaya yu bare yu nekk ci kàddug Yàlla, mën nañu ci gis bu leer ne Yàlla dénk na Yeesu bépp sañ-sañ ngir mu noot lépp te àtte ñépp, waaye fi nu tollu nootagul lépp te àtteegul waa àddina si. Wante benn bés Yeesu dina dellusi ci àddina, te bu dellusee dina noot lépp, yeesalaat lépp. Waaye li nga war a xam léegi mooy koo mën a doon ak foo mën a nekk, Yàlla santaane na nga tub say bàkkaar ba waññiku ci moom te nga gëm xebaar bu baax bi jëm ci deewu borom bi Yeesu Kirist ak ndekkiteem. Yonent yépp seede nañu ne képp ku gëm xebaar bu baaxu Kirist Yeesu, Yàlla dina la baal say bàkkaar yépp ci turam, yeesalaat sa xol ci dooley xel mu sell mi te may la jàmm ak Yàlla ba faaw. Soo gëmee Kirist, moom dina ñëw ci yow, samp nguuram ci sa biir xol. Wante ku sàggane musalkat bi Yàlla yónni, musalkat boobu dina mujj a nekk sa àttekat. Moom la mbind mi wax bi mu naan, sunu boroom Yeesu Kirist dina jóge asamaan feeñ fi. Keroog dina ànd ak malaaka yu am kàttan, safar su yanj wër ko, mu feeñ ngir mbugal ñi xamul Yàlla te bañ a déggal xibaar bu baaxu sunu boroom Yeesu. Seen pey mooy alku ba faaw, ñu dàq leen fu sore borom bi ak ndamam lu rëy. Dina ñëw bés booba ngir ndamam jolli ci biir gaayam yu sell yi, te ñépp ñi ko gëm yéemu ci moom. Léegi nag nanu wéy ci nettali bi nekk ci sunu kanam. Gis nanu ba noppi ni Yeesu feeñoo ay taalibeem diirub 40 fan gannaaw ba mu dekkee. Dinanu gis léegi ni mu tàggoo ay taalibeem yéeg asamaan. Mbind mi nee na, am bés nag bi Yeesu doon lekk ak ay taalibeem, mu sant leen ne, bu leen sore Yerusalem, waaye ngeen xaar li baay bi dige woon te ma waxoon leen ko. Ndaxte Yaxya daan na sóob nit ñi ci ndox, waaye yéen dees na leen sóob ci xel mu sell mi fii ak ay fan yu néew. Ndax dégg ngeen li Yeesu wax? Jàngoon nanu ba noppi ni mu dige woon ay taalibeem ne gannaaw bu deewee, dekki te dellu asamaan, dina leen yónnee dimbalikat di xelam mu sell mi ngir mu dëkk ci seeni xol, juddulaat leen, sellal leen, dooleel leen te gindi leen ci lépp lu jëm ci yoonu dëgg. Te léegi dégg nanu ni mu sante ay taalibeem ñu xaar ñëwuk xel mu sell mi.
Ci njàng mi di ñëw, bu soobee Yàlla, dinanu gis ni xel mu sell mi wàcce woon ngir fees xoli taalibe Yeesu yépp, ni ko Yeesu dige woon. Waaye nanu jëm kanam léegi ci mbind mi. Mu ne, bi taalibe Yeesu yi dajaloo ak moom nag, ñu laaj ko: Borom bi, ndax ci jamono ji ngay yëkkatiwaat nguuru Israel? Mu tontu leen: Ngeen xam jamono yi ak saa yi baay bi dogal ci sañ-sañam, loolu mayuñu leen ko. Waaye bu xel mi sell mi ñëwee ci yéen, dingeen jot kàttan te nekk samay seede ci dëkku Yerusalem, ci diwaan Yude ak Samari yépp ak ba fa àddina yem. Bi mu waxee loolu te ñu di ko xool, Yàlla yéegee na ko te aw niir jël ko, làq ko seeni bët. Bi muy dem nag te ñu ne jàkk asamaan si, ñaar ñu sol yére yu weex daldi ne seef taxaw ci seen wet. Ñu ne leen: Yéen waa Galile, lu tax ngeen taxaw di xool asamaan si? Yeesu male ñu jële ci seen biir yéega ko asamaan, dina dellusi ci ni ngeen ko gise muy dem asamaan. Amin. Noonu la borom bi Yeesu yéege ca asamaan, dellu ca këru Yàlla baayam fa mu jóge woon. Ni demam ànde woon ak ndam. Te mboolem taalibeem nekkoon nañu foofa ngir seede ni mu yëkkati ko. Léegi xamoon nañu bu wóor ne Yeesu mile ñu doon àndal diirub 3 at yi weesu ci dëgg-dëgg moo di Almasi bi yonent yépp doon wax. Li ko dale ci juddoom ba ci deewam ak ndekkiteem ak yéegam, Yeesum Nasaret amaloon na lépp li yonent yi yëgle woon ci mbiram ba yéeg ci kaw ni ko yonent Yàlla Daawuda yëgle woon ci saboor. Noonu mbind mi ne: Gannaaw bi borom bi Yeesu waxee ak ay taalibeem, mu yëkkatiku dem asamaan, toog ci ndeyjooru Yàlla. Te ni nu ko jànge sànq, gannaaw ba mu yëkkati ko, ñaari malaaka feeñu ay taalibeem ne leen: Lu tax ngeen taxaw di xool asamaan si? Yeesu ma ñu jële ci seen biir, yéega ko asamaan, dina dellusi ci ni ngeen ko gise muy dem asamaan. Waaw, mbokki déglukat yi, benn bés Yeesu Kirist dina dellusi ci niir yi. Te bu bés boobaa ñépp dinañu teg seeni bët ci moom, te ñépp dinañu xam ne mooy ki Yàlla fal ni musalkat bi ak àttekatu àddina si. Moom la mbind mu sell mi wax bi mu naan: Ca njàlbéen ga fekk na Kirist yor melow Yàlla, waaye aakimoowul taxawaayam ci li mu méngoog Yàlla. Waaye daa wàcce boppam ba tolloog nit ñi, def boppam surga. Te bi mu yore bindu nit, daa suufeel boppam, di dégg ndigal ba joxe boppam, ñu daaj ko sax ci bant. Moo tax Yàlla kawel ko lool, jox ko tur wi tiim yépp, ngir turu Yeesoo tax ñépp sukk ci asamaan, ci kaw suuf, ci biir suuf, te ñépp bokk genn kàddu naan: Yeesu Kirist mooy borom bi, ci màggug Yàlla Baay bi. Kon nag mbokk yi, fii lanu wara yem tey. Wante fas nanu yéene tasawaat ak yéen ci émission bi di ñëw, ngir gis ni Yàlla wàccee xel mu sell mi ngir mu dëkk ci xolu képp ku gëm Yeesu Kirist te nangu ko ni musalkatam ak boroomam. Su fekkee ne am na lu ngeen bëgg a laaj ci lu nu jàng tey, na ngeen nu bind ci Yoonu Njub, boîte postale 370 Saint-Louis. Yoonu Njub, BP 370 Saint-Louis. Yàlla na leen Yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci li malaaka ya waxoon taalibe ya bi ñu naan: Yeesu male ñu jële ci seen biir yéega ko asamaan, dina dellusi ci ni ngeen ko gise muy dem asamaan.